Daanu di am ak daane waale yooyu yëpp, man bëgg naa daal wax ma saa nga ne ma ci wàllu politique ak ni nga ko jàngatee, comme que yaa ngi ciy gëstu, nga ne ma Amadou Ba lii mooy faiblesse am ci wàllu politique.
Waaw, bu dee loolu ngay wax côté faiblesse, weesuwut benn charisme amu ko ci sama gis-gis, maanaam koo xam ne bu Non, day compter ci politique.
Day compter ci politique loolu. Charisme.
Koo xam ne bu waxee nga ne tekk ne lu muy wax. Xam nga Amadou Ba, c'est un géant géant. Su taxawoon doo laajte kii kan la, ñaawul. Déjà neex naa présenté.
Waaw.
Bu dul giri giri yi mu lay saamandaay mel ku takku ba fees dell nii boo ko ah loolu la may niru de. En tout cas costume bi daal, man ku mel ni moom nga xam ne c'est un bel homme, su jàkkaarloog yow nga teg nar koo teg benn mbuxuri, xam nga ne foofu wax dëgg yàlla am na lu ci rax. Nañu waxante dëgg, fii la ñu nekk. Solee costume mu débordé, affaire yi naan nii ak nii ak nii. Ah, xaj na kii bi chemise kii bi nu mu tudd, xaj na chemise mooy nekk baas ba xaw a mbaq noonu, mais bu dul loolu rek am na lu ci rax.
Saa yaa ngi tooñ de.
Wala muy sol gilet pare-balles.
Saa yaa ngi tooñ.
Wala ah non to déet, yaa ma laaj.
Saa yaa ngi tooñ Amadou de. Waaw, neel charisme rek yem fa.
Déet, non, déet, déet, waaw, non, déedéet, non, charisme dafa bokk ci, xam nga nit ki ñëw nekk.
Moom bu takkoo garaaw.
Non non, mais dañ koy waxaale. Dama ne dama koy tagg, ma ne c'est un bel homme, maanaam nit la góor a yiw.
Waaw, yemal foofu.
Ah, am na taxawaay. Bu soloon tey xaftaan nga ne gongo, bu solee costume normal te takkuwut ba ne nangam ak nangam, costume bi ñëw rek affaire bi kii noonu, noonu laa koy gën a bëggee. Mais malheureusement da ngay gis affaire yi débordé ba fii, yooyu na ko bàyyi.
Waaw, léegi
Nañ ko xam nga foofu laay waxee, bu dee loolu atu la ci moom, mais nag mu des kàddu gi, maanaam Amadou Ba éloquence bi dafa des. Maanaam même bu dee élégance am mënul génn, parce que li ma lay wax moom la, xaj na affaire yi lay bàyyi xel ba du sol lu élégant trop. Maanaam yaram bi déggal na ko, mais du sol. Man daal ku mel ni moom sa yaram déggal la, nga war a mën a sol lu rafet. Par exemple boo taxawoon ak benn Abdou Mbaye taxaw, xam nga ne Abdou Mbaye góor a yiw la comme moom, mais bu taxawee ñoom ñaar ñu solu, maanaam Abdou Mbaye waru ko yóbbal dara.
Léegi su ma la déggee wax nga benn, nga ne sa waay mënul wax.
Waaw, maanaam waxam, maanaam du la soppuloo, maanaam waxam layam layam wala wax li mu bëgg tamit. Daf koy
Campagne bi ñu jëm, wax ji lu am solo la.
Ah non, wax ji dafa am solo.
Instant bi nekkuñu di folli.
Dañuy Dañuy fal.
war a fal. Mais bu ñuy fal nag sa làmmiñ bi dina ci bokk.
Non, mais dañoo nekk du folli de, ñii dañ leen a war a folli.
Folli.
Non, mais Macky mooy Amadou Ba.
Bul jàpp ne Macky mooy Amadou.
Non, sa waay bu saf ne sef ne neexut, seppale du neex, nañ waxante dëgg.
Waaw, ba tey d'accord naa, dañuy folli kon.
Voilà.
Waaw, léegi même bu ñuy folli tamit, buñ la waree folli wala ñu falaat la tamit, sa làmmiñ da ciy
Non, da nga war a wax ak nit ñi lu ñu dégg. Yow mas nga dégg Mas nga dégg Amadou Ba mu lay defal benn discours boo xam ne yow mën nga ci bàyyi xel?
Kon moom narul wax lu ñu dégg. Xëy na bàyyi ma ko xel dama.
Voilà, loolu tamit problème la, parce que un homme politique ñi waroon la miin ci ngay défendre Macky, défendre bilan am, défendre yu bëree bëri yoo xam
Mais le fait qu'il soit technocrate war na ci mën a jouer dara.
Ah mais technocrate ba ci lan? Ousmane Sonko du technocrate?
Pourquoi moo Amadou Ba ngay jël exemple?
Ah non, mais boo may wax waxu technocrate, dama lay wax technocrate pour technocrate rek, dama lay andil ñi fi nekk technocrate. Ñi fi nekk technocrate fii bari na, mais dañ ciy génn.
Mais dama yaakaar ne loolu du apport.
Non, xam nga moom.
Wala du lu baax ci fi mu jëm.
Non, mais xam nga nit ñi booy wax ak ñoom ñu dégg la, xam fi nga jëm, loolu benn affaire. Beneen bi it, ku ñàkk fit la may niru, parce que ñàkk fit dafay jouer ci ëllëg. Boo nekk yoroon ëllëgu Sénégal wala nga nekk président Sénégal, yi ñu dal nii mooy am, surtout lii dal les Africains, ay intérêt Afrique taxaw, ñeneen ñoo xam ne ay gono yu ndaw yoo xam ne sax yaa leen waroon a boo waxee sax waruñu wax bu doon wàllu xam-xam wala yooyu, mais dañuy ñëw jaar sa kaw, parce que mooy tax lu ci nekk nga war ci am 50% wala 40%, nga am ci 10%, parce que doo ñemee. Xam nga ku ñemewut a jàkkaarloo Macky Sall wax sa soxla, dama dem ba boo li ngay latoo mooy te loolu mu waxoon sax man ay fen la. Muy mu ne ah si non, mu ne sëñ Muntaxa moo ne ma. Xam nga loolu man jàpp benn mu giiñ sëñ Muntaxa ne sëñ Muntaxa mi ngi dugg ci politique, mi ngi dugg ci seen waxu parti benn, te loolu moo gën a garaaw fuuf. Mu ne sëñ bee ko ne sa kilifa da nga koy nangam. Bu ne woon sëñ bi nee na, parce que ñun léegi déggoon nañ sëñ Muntaxa wax ko, mais sëñ Muntaxa moo ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma Amadou sa kilifa nangam. Xam nga loolu day wane lu du dëgg. Yow yaa ngi jël pour bëgg fi nga dem leer, ngay jël sëñ Muntaxa di ko teg Pour dóore ko pour ñun ñu gëm say wax.
Kon yow gëmoo li mu wax noonu.
Non, mais déet, non, loolu bu ma ko gëmee mooy sëñ Muntaxa liñ koy doyee matatu ko. Te jàpp naa ne sëñ Muntaxa mat na liñ koy doyee. Loolu moo tax te loolu man nag.
Mais ci visite mi muy am nii mënul toog sax sëñ bi wax ko noonu ci ñaax rek, ci soññ.
Non, déedéet, non, xam nga.
Ci waxtaanu àdduna rek.
Déedéet, non, ci waxtaanu àdduna lii bu ko waxee, xam nga loolu bu ñu yeggee ci foofu sax, koo xam ne sëñ Muntaxa waxoon na la loolu, nga génnee ko ne sëñ Muntaxa ne ma nangam ak nangam, mais loolu lu ñuy jox mooy sëñ Muntaxa dafa dugg ci APR di leen gënale, maanaam dafay dugg ci waa réew mi di leen gënale.
Déet nag, loolu sa interprétation.
Waaw, mais déet, foofu laa lay waxee, moo tax ma wax la ne la wax jooju.
Interprétation.
Moo tax ma dàq.
Loolu moom man gisuma Loolu moom gisuma ko lu ñaaw foofu.
Non, moo tax ma dàq. Non, xool Jibi, moo tax ma dàq, moo tax ma dàq wax ji ne waxul dëgg, parce que damaa jàpp ne sëñ Muntaxa du def.
Ça. Mais doo ko nangu rek magam jëm mu taxaw wax.
Non, lu tax ma koy nangu? Mais loolu bu dee dëgg la rek, kon li may wax nii day daal dañ koy sañ a wax, da ngay sañ a joxoñ sëñ Muntaxa.
Déet, déet, déet nag, déet nag, yow gis nga ne sëñ Muntaxa amul ku yow moom muy man muy yow, keneen ku fa ñëw rek dalay jàppe ni doomam.
Non, xam nga weesu bokkul nag ci nga bëgg a dugg sa rentrée politique wala sa waajaay politique, amoo argument yoo justifié li nga wax, di jël wax kàddu sëñ Muntaxa di ñu ko dóore. Sëñ Muntaxa moom yëfi ñëpp la.
Ah ça man de yaakaaruma ne war naa mën a metti di li mu wax noonu.
Ah non, bañ a metti, non, wax tamit wax la tamit ñun ay.
Kon daal yooyu yëpp nga fi dajale jàpp ne moom bëri na ay faiblesse kon daal ci gàttal.
Non.
Te yow ni ma lay déggee mooy da nga ko wóoluwul sax.
Non, Amadou Ba man wóoluwuma ko.
D'accord.
D'ailleurs APRiste yi ma wóolu néew nañ.
Mais am nga ñoo wóolu.
Bien sûr, man ku mel ni Maître Omar Youm, bu dul lu mujjoon wax ak Macky Sall, loolu wax dëgg yàlla am.
Ku mel ah ça ah
Non si man APR dama fa am ay nit ñoo xam ne dama leen a naw, dama leen a fonk. Maître Omar Youm moom ci la bokk.
Ci la bokkoon wala ci la bokk?
Non, ci la ba léegi, parce que li mu wax ba léegi géré wut.
Ah déedéet nag saa yow man maa ngi sax maa ngi xaar nga wax ma ñu gën a kii sax nga naan maay Omar yu moom barki démb fii la dajale gars yi dem palais di lam fa wax ñu xëy ci suba mu changé.
Non, xam nga de. Non, jamono yi waaw, foofu laa lay wax. Wax yabaateem yooyu, waaw, foofu laa lay wax ne wax jooju wax ju ñàkk.
Même bu dul loolu moom nekk na fi ministre.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la non, même bi mu nekkee ministre amoo loo ko jamee, foofu laay waxee.
Ah lu tax amuloo ko jafe yow fii tax nga sàng tax nga ni nga defee bilan ñeen ci ñeneen ñi boo ko defee ci moom.
Mais dama koo gisut.
Ah buggoo ko gis ndax moom nga naw.
Non, man ceddo laa, non, man ceddo laa, man bu ma gisee dara ci yow lu ayib, lu ayib.
Ah non, moom nga naw moo tax mënoo ko gis.
Non, déedéet, non, mais nee naa la wax na fi waxi ñàkk jom joo xam ne pour man borom jom du ko wax. Booy kan nga ñuy bàyyee ku toll ni intellectuel bu toll ni yow nekk ci parti politique, voilà, nekk ci parti politique boo xam ne ñëpp mat tudd mat tabaski, nit jiite ko nga naan ko budul yow dañuy naan mooy comme ñu naan la ay boo fi jëlee kii kan nga fiy teg ci 18 millions de sénégalais.
Waaw mooy sa njaboot gi day tas noonu la ko waxee. Waaye nag la ma waxoon daa mel ni am na nag ndax Aly Ngouille Ndiaye moom dañuy wax pare guñ sax mu démissionné.
Mais Aly Ngouille Ndiaye, mais xam nga li gën a doy waar ci parti mooy nga ne diwoo ñuy tànnal, loolu àndut ak démocratie.
Noo ko mën a jàngate?
Xam nga Sénégal dañu jàpp, dañu tàmmal dictateur, tàmmal ñu jaay doole ba nga xam ne suñu jaay doole sax day mel ni safuñu. Mooy li ñuy wax syndrome de Stockholm, maanaam ravisseurs yi nga xamee ne ñoo ñëwoon di hold up benn banque, jigéen ña fa nekkoon ñu jàpp leen otage, yàgguñu yàgg ak ñoom, dem ba jigéen ñi sax dañ leen a mujj nopp, dem ba jigéen ñi sax entre policiers yi leen sauvé ak ravisseurs yi leen kidnappé, ñoom ñu tànn far ak ravisseurs yi. Xam nga loolu day am. Moo tax may moytali ko ndolo sénégalais yi nga xam ne waaye moom lañ ñu nekk di ñu teg, di leen xaarloo ne leen lu gën a pire que li ñu Macky Sall tegoon, loolu mooy nekk di ñu xaar fi ñu nekk. Loolu buñ ko xamee noonu la demee, buñ ko xamul noonu la jëm. Léegi nag faaw man ma wax ko ba ñëpp ku nekk pare jël sa responsabilité ci dëkk bi, xam ne li ñuy xaar ëllëg mooy lu gën a pire li ñu Macky Sall yore woon. Te ci dictateur lañ ñu fas yéenee continuer di yore, parce que loolu mooy tax ñu mën ñu yore.
Mais loolu est-ce que parti politique yu Sénégal yëpp d'une manière ramassée, d'une manière générale ça je veux dire, est-ce que am na fu ci am démocratie gi ngay wax nii?
Mais démocratie bi déedéet.
Ah parti yi kii jiitu chaque jour moom mooy wax moo naan diw moo naan saa laa bëgg mu teewal ma fële saa dem te alors que est-ce que base ba saa moo leen neex.
Waaw, mais ak ñi koy nangu, mais loolu boo ko waxee dana ma jaaxal, parce que nag bi ñu duggee, waaw non, xaaral tuuti biñ, waaw non, xaaral xaaral tuuti, man ba ma ciy wax rek xam naa ko.
Ah fii gis nañ ko fi de. Boobu kay boo waxee léegi ma indi la fee exemple yu bëree bëri bëri bëri. Waa acca
Mais dama ne la bi ñu duggee référendum 2016 bi, modernisation des partis politiques, dañu wax ne parti politique yi ñu jóg ci di moderniser. Fii bu ñu doon xool parti jaar ci yoon, bu jaarul ci yoon ñu tas la. Mën naa ne buñ demee ba muy ba mënta ñàkk, benn parti moo fi existé ci Sénégal.
bal la parti sax moo fi amul.
Pastef, Pastef.
Ah déet, pourquoi foo ko teg?
Non, parce que bu fekkee ne ñu ngi lay xaar ngay def sa bilan annuel di déclarer li nga xam ne moom ngay am, loolu remplir na ko.
Waaw waaw waaw.
Su fekkee ne fépp fu Sénégal nekk Maanaam nga fas yéene fa am fa instance, sa instance yëpp di dox.
Ñaari nga wax nii moom ñëpp.